Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mbooloo mi nga xam ni ñoo jiite ak directeuru école privée yi nga xam ni fa la ñuy jàngalee wàllu médecine, faj. Mbooloo moomu génn nañu ci fan yu gàtt ci benn télévision di ñaxtu yoo xam ni ma ngay xew ca seen mbir yooyee. Nga xam ni diggante njàng maak njàngale maak jël ga ñuy jël xale ya ak stage ya, coowa nga ne ca lu kurr. Loolu nag moo fi mës a nekk diirub lu jege 60 at ak nangam, ndax bi fi tubaab yi jógee bàyyi ñoog suñuy mbokk, looloo fi doon xew, nduxum rekk, ger ak jël cër boo xam ne bii nit ki moomu ko nga jox ko ko. Loolu ñaata te dafa mujj nag, lu tubaab yi gën a sori dafa gënoon a bon. Loolu moo indi lii ngeen di seen nag ci njàng meeg njàngale mi, waaye moom ngeen di seen ci santé, faj moo xam ne mii kenn xamul kii faj kan la. Loolu nag ñoom seen kàddu, yaakaar naa ne ci rajo ba wala télévision ba mu jaar dana yaatu ba kilifa yi jot ci. Waaye nun nag, comme sañu ñoo noppi, lu ñu gis loo xam ne lii daal lu baax la, danañu leen lii baax na, waaw leen góor. Waaye lu ñu gis it nag muy safaan, danañ leen ni ah, lii kat war ngeen cee wax, di xaar nag ñoom ñu wone ca seen fulla ak seen fayda. Kon ñu ngi leen ciy xaar, di yaakaar ne kon kilifa yi bu ñu ko déggee dañ ci jël ay matukaay. Suñu ñaareelu tomb nag mi ngi jëm ci ku ñuy wax Tons. Defe naa ne miin ngeen ko ci réseaux sociaux yi. Ci ginnaaw mës naa wax ak moom, ndax gis ko muy def lu ma jàpp ne lu baax la, waaye di ko def defin woo xam ni wii lum ca am ca tuyaaba wala yiw mën naa tuuru këpp. Ma wax ca, yaakaar ne dana soppi aw doxalin. Ginnaaw ba nag xamuma, parce que man duma ko seetaan, dama caa yem gis mu koy def, ma topp ko ci yeneeni vidéo, gis muy def noona. Ba ma ca pare laa ca pare woon, ba ma ko waxee la ma ko war a wax laa ca pare, ndax man nag am na yoo xam ni duma ca xuus. Tons moomu nag moo dellu si nag dugg ci boo xam ne bii moom xam naa ne daal Tons ku jara dimbali la. Lii lépp nag màndarga yu bare da ciy feeñ, màndarga yu bare daan ngeen ko gis muy saaga, di saagaanteeg ay nit, di xas ay askan ak i waaso, di def ay façon yoo xam ne yii wax dëgg Yàlla mënoon naa yem foofa nag, ndax foofa moom ñam ko daan deflanteel ñooña ñoom ña nga doon fay yonteeg moom, kon leptoo faytoo. Waaye boo jugee nag ba àgg ci suñu benn doom boo xam ne bii liggéey bi muy liggéey Sénégal, àdduna wërngal kap, gis nañu jëf njëriñu loola. Mi ngi fexe ba ñuy dimbali ay daara, di leen tabax, bu di leen jagalal seenu nekkin. Mi ngi dimbali ay néew ji doole. Mi ngi fexe ba alquran ji di wesaaroo. Mi ngi tax ba xale yi gën a sawar ci jàng, gën a nafar. Loolu lépp diirub at yu yàgg, mi ngi bëgg a mat ñett wala ñeent, mi ngi ci réseaux sociaux yi di ko def. Sénégal, bitim réew, ñépp seen xol sedd ci lool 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 ba jéggi dayoo. Kooku nag mu woote ci bërëb, ay mbokkam fekk ko fa, ay mbokki alxuraanam, ay mbokki askanam, ay mbokki réewam, ñu dem taxaw loo def lool loo xam ne lii ñépp seen xol sedd na ci. Yow nga taxaw di ko xas, di ko ŋàññ, di ko dëkkal ci néeg yu mu dëkkal. Loolu de moom xol bu wow lay nurool, wala iyaasu billah. Loolu de ak texee di lay nurool, ndax su fekkoon ne danga ko def nag keneen sax du tax mu woyof, waaye koo xam ne kii ci alxuraan la nekk, def ci dundam gi yépp, def ci dundam gi yépp, jàng ko, jàng jàng ko, mokkal ko. Bu ñiy wax naan na dem liggéey, waaye am na liggéey, am na, na dem jàngale ji, ñàkkul am na leneen lu muy def lu dul jàngale. Jàng na ba mokkal, Wóor na ma ne moom xale bi, ku ko topp ba ci biir, am na lu muy def di ko dundee lu bokkut ak alxuraan ja. Su illaa nag mu dem di yor daaraam di jàngale, loolu lépp lu mën a nekk la. Waaye lii muy def nii tey jii tey, di wër di xool daara yi yàqu, di xool dongo yi mokkal, di xool loo xam ne dafay dundal alxuraan, loola su fekkoon ne ca loola rek la yem, jaadu na ci ñu ne kon am na lu muy xëy, am na lu muy gont. Waxatuma laak nag, xawma ko, miinuma ko, defe naa ne benn yoon laa ko mës a dégg téléphone, te soññ ko dong laa ci jublu woon. Man duma woote di wax ak kenn lenn, waaye damaa jàpp ne daal kuy def lu baax te nga jàpp ne yow la koy defal, waaw góor ja du ko yàq. Looloo tax man ma woo ko, wax ja guddul, soriwul, booba laa ko gëj a dégg. Waaye nag lii nga xam ne moom la Tons mi wax, ku ci noppi ku nekk rek noppi nga ci loo xam ne lii jaaduwul. Moom nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na xolam bi wëlbatiku, Yàlla na xolam bi wëlbatiku ba mu génn ci yooyu muy def. Ndax yaa ngeeg bunt boo mën a dimbalee ay nit, fexeel ba dimbali leen te dindi ci ñaawteef yi ngay def. Waaye rawatina koo xam ne kii mi ngi ci alquran, ci lay dund guddeem ak bëccëgam, yitteemam, naaj tàng na, sedd na, nga am looy kàddu yooyu yëkkati di ko ko teg ci deram. Loolu daal moom rafetluwuma ko moom. Moom Albadri nag, defe naa yenn weneen tur, waaye noonu lañ ko siiwee. Moom dama koy soññ rek ci mu gën a góorgóorlu, gën a muñ, ndax lii muy def nii, am na ñoo xam ne ñii mokkal nañu alxuraan, jàng ko, wattu ko, bind ko, mu jëw ñu lu dul nekk ci Ndakaaru ak dëkk yu mag yi di def sëriñu tariyaax. Moo bari lool. Internet bii ngeen di seen, ñu bari ci loolu la ñu mujj versé, te loolu wal alkande àddina la ak bu àllaaxira, ndax da nga ciy àgg foo xam ne fii soo moytul da nga ci lekk alal yoo xam ne yii, da nga ci jëf ay jëf ak wax ci wax yoo xam ne yii, sa yoonu safara moom rëdd nga ko ba noppi te wàccaguloo ko. Kon yow lii nga nekk noonu la. Alquran loolu lañ koy jëriñoo. Alquran dundal ko lañ koy jëriñoo. Alquran nag topp aw yoonam, ndax noonu nga koy dundale muy jeexital ci xolu nit ñi. Loolu bokk na ci li nga xam ne lii dafay dimbali lislaam. Kon nag bul bañ ay nit di la jaar foofu, ndax nag liggéeyu seytaane da ciy am wàll. Lu ab jullit sumb rek, seytaane taxaw na pour yàq ko. Wa bimaa aghwaytanii la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Loolu yaa ko mokkal, yaa ngi koy jàng bés bu ne ak gune yi. Kon na la leer ne seytaane du bàyyi. Man mii nga xam ne xaw naa laa mën a jur, bërki démb wax naa ceeg sama doom, ndax fii ci daara ji dañu fi am teen. Teen bi ay nit ñoo ci def seen wërsëg ba teen bi taxaw. Bi ci topp, ay nit ñëw di fi root, di fi wut seen ay xéewal, waaye raakool bi ñu leen defal ca biti, ñuy buddi raakool ba, di dindi saañ ba, ndox mi walangaan, ñuy jëndiwaat saañ defaat ca, ñu dindiwaat, yàq daal boo xam ne bii demoon na ba xaw a jéggi dayoo. Pexe ma ma ca mujj defal, dama ko wut benn bouchon boo xam ne ci biir kër gi la ne, ñu ko fay tëje di ko fa tijjee, jàmm ne ñooy. Waaye laata may def loolu, sama doom bi nga xam ni moom xaleel la, mi ngi fii ci kër gi, dana dégg wax yi may wax. Demoon na ba buur ne te ñoo tëj robinet bi, ñu may ñu jàmm. Ma ne ko seytaane de mooy wax ci sa gémmiñ fi mu ne, ndax ñun ñu nekk ci bërëb bii lu mat 30 at ak nangam, ñàkkum ndox, tumuranke ko tumuranke gu ne, am ci jafe-jafe bu ne, ba Yàlla suñu Borom ommat ay nit ñu baax ñu dikk def ci ab teen fii. Teen boobu ñooñu ñu ko fi defal waruñu ñoo gën a gore ci mayeb siwo ndox ak paanu ndox ak bërigo ndox. Muy benn bi ci topp mooy ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ñëw di ñu def loolu, seytaane moo ñuy nattu ci ñoom. Te nag yaakaar naa ne muñ am ndox ba di cay jëfandiku ba mu doy, ba nit ñëw di la ko yàqal, moo gën a neex fuuf googu muñ, moo gën a neex ñàkk ndox di ko wuti di ca am jafe-jafe. Kon noonu la seytaane di jaar. Na la leer ne yow du la bàyyi, da nga bokk ci ñi nga xam ne ñi da leen di singali, parce que li ngay def lu baax la te du ko bëgg a yàq. Ko defee nag, lii mooy àddina, lii mooy àddina. Suñu Borom soññ na la ba tàyyi. Soo demee ci suratul Ankabut, njàlbeen nga, alif lam mim, ahasiba nnaas An yutraku an yaqulu amanna wa lamma yuftanuun. Ba ci ñeenteel juróom benn aaya ba, boo ca demee, soo ko jàngee, dana la delloo siwaat ci ne àddina kat ay nattu du fi jóg, te xeeti nattu yooyu ñoo ci gën a metti, parce que nit a gën a doon nattu ci doomu aadama. Réew mi nag nii la tëdde, da ngay defar, am kuy yàq. Te yàq bi, bu ngeen ko seetloo sax, dañuy yëkkati ay nit ñoo xam ne ñi, wala ñuy yëkkati ay mbir yoo xam ne wala ñuy daganal loo xam ne lii danga naan: man, est-ce que ci réewum jullit laa nekk? Xoolal plateau télévision yeeg réseaux sociaux yeeg nangam nangam, da ngay gis ku toog di wax ci nit loo xam ne da ngay yaakaar ne yow beneen nit lay wax bu bokkut ak bi nga xam, parce que ka nga xam la mu nekk ci caay-caay, di saaga, di wax lu bon, di fi ñoreeku, di def yenn façon, kooku lay taxaw naan yéen ki ngeen xam ci réseau yi bokkul ak ki nga xam ni kii dëgg-dëgg boo ko fekkoon këram. Waaw, léegi ñun lu ñuy soxlaa xam kooka ca këram, moom won nañu boppam fii kay, te lii la ñu seq ak moom, seq ñoo moom la ca këram. Nga dégg ñu naan la noonu mu mel foofa, soo dégg soo ko côtoyé woon nga koy xam. Ñun koy xam nañ ko, li mu ñu won loolu la ñu xam, moom la ñu gis, te loolu moo am importance. Su dee nag moom dafa am ñaari kanam, bu nekkee këram jéem a baax baax lu, bu génnee ci réseau yi bon. Man ñun li ñu intéressé mooy bon gi muy bon ci réseau yi, looloo ñu intéressé. Nga gis ku ci toog di wax ci kenn ci ñoom naan boroom xolu jamaa bi, boroom xolu or bi. Boroom xolu jamaa ak boroom xolu or day wax lu rafet, mel melokaan wu rafet, di jëf-jëf yu rafet. Loolu ci la ñuy jàppe xolu jamaa ak xolu or. Waaye bu dee nu la neex mel, nu la neex, lu la neex wax, fu la neex doxale, ba pare ñu toog naan kii kat borom, loolu du référence ci diine. Su fekkee ne da ngeen am yeneen règle yu ngeen tëral pour ñu ne nii leen ñuy sukkandikoo pour diw baax na wala diw bon na, kooku seeni règle bopp la, seen règle bopp la. Waaye règle yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku daal mooy nit li feeñ ci jëmmam, loolu lañ koy jàppal. Umirna an nahkuma bi zawahir, loolu lañ ñu sant, atte zahir. Kon nag bu leen nangu, yéen mbokk yi, ñu leen di baaxalal koo xam ni kii wanewul dara lu baax, ñu leen koy naatalal. Loolu mooy dañuy dem ba yéen dootu leen xàmmee lu baax ak lu bon, te loola wala yaasu billah ak cànkute la ak alkande lay jur. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.